Ne cinq ministres yi, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, ñett lañ ci auditionné gu mu des ñaar.
Dama gëm ni Sénégal mi ngi soog a tegu ci loxoy seytaane, te fu leer laa ko teg.
Kon boobu ba tey
Ousmane gisoo ko mu dem ci télé burkinabé yi naan.
Da nga jàpp ne yéen a ngi doog a xeex boobu ba tey, xeexoo leen woon.
Commencé gul woon ndax ndekete commencé gul woon.
Ndeke boobu ba tey.
Xeex bi commencé gul woon sax, commencé gul.
Yéen a ngi doog a am.
Ci kanam la gars yi di comprendre, xeex bi commencé gul sax. Xamul lu tax Ousmane Sonko, xamul lu tax mu grave, mooy day adapté wu comme caméléon. Moom dafa dem Burkina Faso, toog ci télé bi. Xam lu wax ci télé bi? Mu ne moom Sidiki et kii, les Burkinabé la, les comédiens burkinabé.
Waaw, mu ne Ñoom laaj.
nee na ñoom lay seetaan. Voilà, nee na ñoom lay seetaan, mooy maquette man bi rek nante la. Fu mu dem day adapté wu. Ba mu demee ci jaaykatu uude yi nekk Médina, xam nga lu leen wax? Dàll yi ñun yii ma sol njaay la, dàllu ngaay la, il faut ñu leen di jàppale di jënd dàll yi. Moom bi mu faloo, dàll yi muy sol ay ñaata ñaata euro lay jar. Ñoom ñëpp moom El Malick Ndiaye, ñun ñëpp seen dàll yi, xamul tax mu nduroo noonu, ñu mel ne ay njulli noonu. Seen dàll yëpp même kii la, même kii la, ay dàllu kii la, ay dàllu occidentaux la, ay dàll yoo xam du dàllu Sénégal, du consommé, du dàllu Sénégal, du consommé local, du Sénégal lañ ko defaree. Xam nga, c'est-à-dire dama la bëgg ne fu mu dem rek day adapté wu ci loolu. Léegi nag lan moo tax mu dem Burkina Faso? Après lañ koy xam. Man Ousmane Sonko, man wóolu mu ko ci dara, wóolu mu ko ci dara. Lu mu def rek am na lu muy, am na lu tax mu di ko def, am na lu muy préparé. Xëy na ñun ñoo ko xamagul. Man léegi man comprendre na Ousmane Sonko bu baax a baax a baax. Xaw ma lan moo tax mu dem Burkina Faso, soit peut-être affaire homosexualité bi la bëgg ñu fay ko, wala coowal góor jigéen ñi, wala mu am leneen lu muy, mais am na leneen lu làqu ci ginnaaw loolu, mais Afrique ñoru ko.
Ah, pourtant nag Afrique, ni mu waxee dem ci entretien bi, wane na ne Afrique ñor na ko de.
Wax nga may wax de, yow wax nga may wax.
Nee na oui pour des partenariats, mais ay partenariats yi nga xamante ne africains yi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Wax na tamit ci li nga xamante ni moom moo di monnaie bi, wax na tamit ci li nga xam moo di panafricaniste bi.
Ma ne yow wax nga may wax de, wax ak Ousmane Sonko, parole ak Ousmane Sonko. Est-ce que dégg nga lu ma la wax bu baax a baax? Mooy koo xamante ni bu taxawoon léegi léegi ne seytaane wala nañ jaamu seytaane, nga gis ñu ko défendre ci internet bi.
Gars yi, Abdou Karim Gueye bu tàyyiwul duñ tàyyi. Abdou Karim Gueye bu tàyyiwul rek duñ tàyyi. Abdou Karim Gueye bu tàyyiwul rek duñ tàyyi quoi. Dégg ngeen li mu wax ci Ousmane Sonko, ñàkk yar gi lu toll ne El Malick, premier président de la président assemblée, premier ministre Ousmane Sonko, président de la République Bassirou Diomaye, mu ni seen dàll yi ni nuróole mel ni ay njulli. Waxu en lay wax ak waxu sokor. Léegi nee na Ousmane Sonko comme caméléon quoi, fu mu dem rek, maanaam kàkkatar daal, fu mu dem day nuroog ñoom. Nee na fu mu dem day nuroog ñoom. Mi ngi naan Burkinabé yi Sidiki et Sidi lay seetaan quoi, mooy seen comédien yooyu. Nee na dem na foofu di wax loolu, mais moom loolu da koo metti. Yow moo lay won ni xamoo dara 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 dara. Yàgg naa la wax ne la demal jàngiwaat, xamoo dara. Gis nga, diplomatie dafa bokk ci boo jógee ci am réew wala boo jógee ci am réew war a dem ci meneen réew, da ngay laaj culture réew mooma, da ngay laaj culture réew mooma. Waaw, comme tey par exemple bu benn président doon ñëw fii wala benn premier ministre, mën na laaj ñu ne ko mais Wally Seck bokk na ci ki nga xam ni Sénégalais yi moom la ñuy gën a déglu, surtout jeunesse bi. Bu di mu déglu ay quelques sons yi Wally Seck, bu ñëwee ne même Wally Seck dama koy déglu. Loolu dafa bokk ci diplomatie. Mais ñàkk xam dara mooy toujours li ngay wax nii. Nee nga yéen a ngi door a tàmbali xeex. Dem nga ci vidéo bi, dem nga ba ni xeex Ousmane Sonko ci jaamu Yàlla la bokk. Aussi nee nga yéen a ngi door a tàmbali xeex bi. Nee nga seen dàll yi nii niróole nii. Yow da nga soxor, soxor moo la jàpp. Bu nit soloo sax nga mer, bu nit soloo sax nga mer. Mais Ousmane Sonko, ku ne xam na ni panafricaniste la, Afrique la gëm ak Sénégal. Mais tout le temps boo génnee rek da ngay gën a xeeblu sa bopp. Tout le temps heure boo génnee da ngay gën a xeeblu sa bopp quoi. Nee nga Ousmane Sonko lu mu la wax gisagul gi, nit ñi gisagul dara. Waaw, parce que dinañ gis yeneen yu gën a garaaw. Dem nga ba ni xañ na affaire góor jigéen gi la doon jéem a masqué moo tax mu dem Burkina. Mais fii affaire góor jigéen kan moo ko fi wax? Yéen, yow ak Mame Matar Gueye, te yéen ay politiciens ngeen. Yaa ngi Mame Matar Gueye ko fi wax. Li ma la waxoon ci affaire góor jigéen ñi rek, bis bu ñu yóbboo loi bi ensemble, waa Pastef bañ koo voté, bu boobaa di nga am loo wax, te bu boobaa ñeneen dinañ la ci jàppale, xam ne waa Pastef dañoo bëgg affaire góor jigéen ci réew mi. Waaye yow loi bi demagul ensemble, kenn voté gu ko. Tey bis bu demoon assemblée ñu rejeté ko, wala waa Pastef ya fa am majorité bañ koo voté, boobaa nga am loo wax. Mais et puis kàkkatar mooy Xam nga kan mooy kàkkatar? Ki nga xam ni da doon xas Barthélémy Dias, wax ko fi lu ne, xas Bougane, wax ko fi lu ne, xas Thierno Alassane Sall, wax ko fi lu ne, ànd ak Ousmane Sonko. Tey mu wëlbatiku di xas Ousmane Sonko, dem ànd ak Barthélémy Dias ak Bougane ak Thierno Alassane Sall ak Amadou Ba. Kooku mooy kàkkatar. Yow ku génn sa waxi démb ak sa waxi tey, xam ne yow yaay kàkkatar. Waaw, ku génn sa waxi démb ak sa waxi tey, xam ne yow yaay kàkkatar.
Ñaar. Donc mun nañu wax ne ki nga xamante ne moom mooy Mansour Faye ak ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Diop, ñoom ñaar ñoo des ci cinq ministres yi nga xamante ne yóbbu woon nañ leen Assemblée nationale au niveau de la Haute Cour de justice. Donc loolu mooy en résumé information yi nga xam ne moom moo concerné mbirum reddition des comptes bi ci ñoom seen cas. Bu ñu demee tribunal nag, yéen ñëpp seetaan ngeen ki nga xamante ne moom mooy maître Bamba Cissé, parce que tey moo nekkoon procès Azoura Fall ak Kairé 220. Gis naa nag ñu bëri ñu ngi publier di naan Azoura dañ ko tëj, dañ ko tëj, dañ ko tëj. Kenn tëjugu ko. Réquisition procureur moom moo génn. Procureur moom moo wax ne ki nga xamante ne moom mooy Azoura Fall jàpp na ni dossier médical bi ñu déposé, c'est pas sincère. Benn mu ne moom ci li mu jàpp, moom procureur nee na Azoura dañ ko war a tëj 6 mois de prison, dont 3 mois ferme. Moom procureur loolu la réquisé. Léegi nag il faut que nit ñi comprendre ne parquet bi, procureur moom dernier mot bi du ko revenir, mais am na droit mu ne lii mooy sama réquisitoire, maanaam mu ne ah, jàpp naa ne kii kat infraction bu mu def nañ ko ci tëj 5 ans wala 10 ans, bu ko neexee sax mu wax 50 ans. Mais dernier mot bi juge bi moom lay revenir, parce que juge bi moom mooy décider ba xam dalay condamner, ba xam dalay libérer, ba xam day def non-lieu, ba xam day classer sans suite. Loolu ci prérogative juge bi la. Pour ñi nga xam ne peut-être comprendre guñu, amagul délibération boo xamante ne am na entre Kairé ak Azoura Fall. Délibéré guñu. Le 4 juin la ñuy délibéré, maanaam le 4 juin le juge bi di décider ba xam Azoura Fall ak ki nga xamante ne moom mooy Kairé 220 dañ leen di bàyyi wala dañ leen di téye. Loolu yeggaguñ ci, le 4 juin la. Kon réquisition procureur bi nit ñi di partager nekkul ne loolu moom lañ ko tëj wala loolu moom lañ ko def pour attirer seen attention, parce que am na ñoo xamante ne peut-être comprendre ñu exactement le fait que ñuy bind 3 mois wala 6 mois. Donc loolu réquisition wu procureur la, pour ma préciser ko pour ñi nga xam ne xamuñu luy réquisition procureur, parce que chaque fois bu ñu demee procès dañuy laaj procureur ni ko: ah yow kat, selon yow, ban daan nga jàpp ni war nañ ko mën a daan élément bi? Moom mu wax ne carrément kat lii laa joxe comme réquisition. Juge bi wax ay argument am. Léegi nag le dernier mot juge bi moom lay revenir. Kon donc mun nañu wax ne ki nga xamante ne moom mooy Azoura ak Kairé, le 4 juin procès bi jeex na. Et je pense que dégg ngeen avocat maître Bamba Cissé li mu wax, nee na bu jaree bi ñu waree plaider, plaider nañ, def nañu lépp loo xamante ne waroon nañu ko def. Question yi nga xamante ne procureur doon na ko demander, ñoom ñëw nañ si. Donc li nga xamante ne moom moo ci des mooy le 4 juin incha Allah dinañu délibérer. Bu ñu délibérer dinañ xam juge bi ban décision la jël concernant moom, concernant Azoura ak ki nga xamante ne moom mooy Kairé 220, muy seen procès yi nga xam ne moom moo waroon am. Donc Kairé actuellement il est en détention, c'est dans l'ordre normal des choses. Certes bu dee boo waree dem taxaw dañ lay jëli, auto administration pénitentiaire bi moom mooy gérer loolu. Boo ñëwee buñ la jësiwee yóbbu la, bu procès bi jeexee bu dee libéré wuñ la dañ lay delloowaat donc fi nga nekkoon. Donc léegi espérons que le 4 incha Allah juge bi mun na jël décision bu favorable si ñoom, toog tout comme mu jël décision boo xam ne mën na bañ a favorable ci li nga xamante ne moom mooy ñoom ñaar. Donc beneen di je pense que foofu leer na. Balaa may avancer, pour ñi nga xamante ne peut-être ñu ngi soog a ñëw, Azoura est-il comme Azoura il compare libre li nga bind ce pays comprendre moo ko. Xam nga Azoura dañ ko defaloon liberté provisoire, mais même bu dee dañ la may liberté provisoire, cela ne veut pas dire que boo de waree dem procès doo dem taxaw. Da ngay dem taxaw, parce que moo ñi may su ñi ñu génnee placé leen sous contrôle judiciaire wala ñu takkal leen bracelet électronique, c'est du pareil au même, ñoo yem même situation. Donc Su ma jàllee ci seen cas, damay ñëw ci kaaw Abdou Nguer, parce que kaaw Abdou Nguer, xëy na ñu bëri comprendre ñu le fait que ñu koy génnee ci cellule am, di ko auditionné waat, di ko delloowaat, di ko dolil ay chef d'inculpation. Dafa am yeneen plainte yoo xamante ne ñeneen dañ ko dugaloon ci turam moom. Loolu moo tax ngeen gis, je pense que bii mooy deux fois ñu koy extraire ci cellule bi, di ko dem di ko auditionné, di ko bàyyiwaat. Te audition bu mujj bi, placé nañ ko ci sous mandat de dépôt bu bokkul ak garde à vue bu bokkul ak bu njëkk bi. Xam nga bu njëkk bi déjà mandat de dépôt nañ ko, bii bële garde à vue lañ ko defoon. Donc amaat na yeneen chef d'inculpation yoo xamante ne moom Abdou Nguer teguwaat na ci koom. Kaawam ak actuellement kaawu Farba ñoo yem, parce que dafa am ay yeneen dossiers yoo xamante ne ñeneen dañ leen porté woon plainte. Dossiers yooyu nag ci lañ nekk di leen auditionné. Donc loolu moo tax ngeen gis ñu ne ñoom actuellement dañ leen dollil ay chef d'inculpation. Noonu la kii bi demee, noonu la dossier bi demee ci seen côté. Léegi nag moom Abdou Nguer, ay avocat wam nee nañu carrément dañu jàpp ne mbir mi dañ ci bëgg a laxas lu ci bokkul, dañ ko bëgg a jaay doole, bëggatuñu sax mu génn prison. Loolu moo tax ngeen gis ñoom avocat Abdou Nguer yi ne dañuy porter, dañuy dem CEDEAO def recours, parce que jàpp nañ ne li ñuy def seen client forfaiture la.
À dire Abdou Karim Gueye, hypocrite nga, tu es un hypocrite, tu es un mal élevé. Li ñagi naan mal élevé, tu es mal élevé. Waaw kay nag, man xaw ma ay làqatu, xaw ma di wax di làqi kanam wala naan nii, c'est que c'est-à-dire man ni nga jàkkaarloog sénégalais yi di duulal waa Pastef, di fenal nit ñi, noonu laa jàkkaarloo yow ne la Karim da ngay duul. Fu mu yem neex, foo bëgg ñu dem, loo teg ma teg la ca rew. Yow da nga soxor, da nga soxor benn. Deuxièmement mooy yow li ñoom nit dof am, ay ñoom Queen Biz am ko, mënoo koo am. Karim jàngoo, Karim amoo xam-xam. Karim bi la sa ndey ak sa baay dugalee école ne la demal nga jàngi, jàngi woo, da ngaa bañ ne da ngay rab. Yow bu fekkoon na sax moment boobu noonu da ngaa dem jàng ji alxuraan sax ñu mën a wax. Yow kan moo lay dénk ak yow lu ñu lay dénk? Yow damay laaj lan lañ lay dénk. Moom moo tax tey instant mu toll nii ngay taxaw à chaque fois ngay tiré ci waa Pastef, tiré ci kaw waa Pastef. Pastef luñ la def Karim? Parce que yow kañot ngay dundee, kañot amatul. Mais demal nga toog mbay, demal nga toog fii, man maay taxaw laajte kañot ñu jox ma, parce que ñëpp xam nañ ne que carrément man combattant la benn. Deuxièmement mooy tey du ma bàyyi Pastef, parce que léegi lii Pastef bu defee lenn lu mu war a def loo xam te instant dama ko war a bàyyi tey tey tey, ma bàyyi leen carrément, génn ci réseaux sociaux yi. Bu may waxati ci kaalaay wax, mais politique Sénégal dootuma ci waxati bés bu ñu Ousmane Sonko waree. Déggoo leen ma de. Waaw, na faire tomber sa baay ba pare. Dama nga wuti compte bu baax nga ñëw, doomu xaj. Dama nga wuti compte bu baax, boo indee compte bu baax après ma ñëw ma yégal la, amul benn problème. Yow Karim, yow da ngaa daw tafu ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa baax, képp kuy xeex Ousmane Sonko bëggoo Sénégal, képp kuy nangam bëggoo nangam képp. Léegi xam nga ci lan nga koy tourné ci ay non damaa juumoon te kon da ngaa dem ba ci duus ba juum bi nga juum yow mooy dem ba ci duus ba war a saw toog puub. Yow juum boobu nga juum yow Karim. Karim dàqoo ñu wax, gënoo ñoo réew, gënoo ñoo sali, barki alxuraanu Karim. Yow ci ay duul moom, yow yaay professionnel bi, yow yaay professionnel bi Sénégal, yow yaay jël professionnalisme bi. Yow bu fekkee ne wàccu lekkat la, yow yaay jël professionnalisme bi. Yow Karim, nga yaakaar ne toog bi ngay toog ci télé bi, audience bi nga am noonu, ñun amuñ audience bi nga xam ne war ngaa mën a toog fen ñu taxaw ne la Abdou Karim bàyyi sa duul yi. Ñun duñ dem benn télé, dañuy taal suñu live, nit ñi fekk ñu fa, ñu ne la ngay fen ba pare vidéo bi di wër nga ba nga jot ci yow, ba nga jot ci yow laa la wax, ba nga jot ci yow. Yow nit ñi déglootuñ la. Xam nga ñoo lay topp ay saa toll nii, waa APR yi nga doon xeex démb, yow APR yi nga doon xeex démb ñoo la topp tey. Déggoo ma de, waa APR yi la doon xeex démb naan da ngaa réew, imbécile nga, xëyoo gontoo goro yettoo, ñoom nga topp instant, ñoom ñoo la topp dem tafu ci sa wet, parce que ñoom amuñ leader, xamuñ fu ñuy taxaw, xamuñ fu ñuy wéer seen tànk yi. Ñoom lu watatu ñu yëngu, waa tutu taaxu rim bi pët, ñoom fépp la ñuy fecc, taaxuraan ñu fecc, reggae ñu fecc, rap ñu fecc, mbalax ñu fecc, dagat ñu fecc, ceebu jën ñu fecc, lépp ñu fecc. Ñoom xamuñ fu ñuy wéer seen tànk yi, parce que yow mi muy topp mooy yow kat instant ni Ousmane Sonko ngay tiire moo tax ñu daw topp la. Mais moonte seeni kilifa ñu ngi ci biir prison bi tooga, ñoom seeni kilifa ñu ngi ci biir prison bi, ñuy leen di def ay retour de parquet.
Seen i ñañ doon taxaw di leen dëggal ña nga retour de parquet. Ismaïla Madior Fall démb lañ ko ñuus balaa na sa électronique ci tànk bi mu nokk biir këram bu jonkonee ba 4 heures du matin ñu ne ko sawaay ho affaire bi kii ne la dugal chargé. Ñoom ñooñu lañ doon xeexal, ñooñu lañ àndaloon, ñu leen di jox xaalis. Ana ñooñu tey? Ana ñu? Waa APR ñu ngi créé ay faux compte, ay faux compte pour saaga ndey. Koo xam ne tey instant bi fi Macky Sall nekkee ñeme woon a génne sa bopp, instant ay faux compte lañ, ay faux compte ngeen di créé. Man loolu moo ma ci neex, man loolu mooy sedd sama xol. Man may taxaw di leen wax loo xam ne amu leen fiitu jàkkaarloog man. Man loolu moo may neex. Ngeen may jéem a jaxase ay cybercriminalité naan booy bi day saaga, booy bi day nangam. Du ma saaga kenn, mais képp ku génn manqué ñu de respect, ma jógee sa caaya baay génne ci gaño gi, maa ko wax. Waaw, loolu am naa ci droit. Yàlla nee na ku la tooñ am nga droit fay lu tolloog lam la tooñ. Man na ku ma tooñ damay fayu, tollaguma fu ma naan kenn bàyyi laa la yàlla, xalaatuma ko. Abdou Karim Gueye bu génnee saaga ñu génn saaga ndeyam. Ok nag, c'est ça le truc. Fii amul ay non, c'est que c'est-à-dire booy dañoo réew nanga sax, ñoom ñoo gën a réew foofu. Te à chaque fois ñu toog ci télé yi, ñu jox leen temps d'antenne, xale yi di seetaan, ñu war leen a jox des bons exemples, wax xale yi ne leen que carrément ne non, un bon citoyen nii la war a correct comporté woo, nii la war a nanga, mais déedéet. Saara man ba may liggéey sa bàyyi ngi nelaw mu xaj, dama ca biti, dama uti compte bu baax nga ñëwee tamit. Man ba may liggéey sa baay bu fekkoon ne liggéey kese la, maa dàq ndey liggéey sa baay, dàq liggéey sa ndey, seen waa kër yi maa dàq liggéey bu ñu leen dajale woon, ëpp leen xam-xam teg ci. Waaw kay, dama nga toog, dama uti compte bu baax nga ñëwaat. Man ay faux compte góor jigéen du ma leen tontu, seeraas rek. C'est quoi le problème? Lan la? Ana société civile Sénégal lan la mës a njëriñ Sénégal? Wax leen ma ko. Société civile bii xatalaay yëpp, gars yi nañ leen tapoter s'il vous plaît, live baa ngi bëggee, nañ tapoter doo gars yi 250 yu fi nekk yëpp nañ tapoter doo rek s'il vous plaît, dama leen ko ñaan quoi, tapoter leen pour ñu continuer live bi. Yéen société civile Sénégal, damay di laaj yéen ban njëriñ ngeen mës a amal Sénégal? Da ngeen a mës a gis benn marché boo xam Sénégalais jóg nañ, société civile ñoo ànd ak ñoom? Damay di laaj question laa di laaj, man awma lenn lu garaaw lu ma leen di laaj. Dama ne leen ndax da ngeen a mës a gis fu ñi nga xam ne ñoom ñooy toog ci bopp koñ yi di jaay, maire yi nga xam ne dañoo nekk dans la pauvreté, seen doom yi amuñu liggéey, ah, ak ñi nga xam te sam seen i koñ amul ndox, ndox buy coupé la, ñu war a am ndox, wala ñi nga xam te instant mi toll ni dañoo nekk dans le besoin, dëkk ci ndox mi, nawet ñëw ñu nekk ci dans l'obscurité, ay jaan di matt seeni doom, ay paa di dox di daanu ci biir ay canal. Est-ce que da ngeen a mës a dégg société civile Sénégal benn yoon mu génn mu ànd ak ñoom ñëw taxaw ci wetam, bu dul kenn muy Guy Marius Sagna? Guy Marius Sagna moo nekkoon koo xam ne moo bokkoon FRAPP, bokkoon société civile, koo xam ne lu Sénégalais yi soxla foo mënti nekk, fongole mi foo mënti nekk, mu déplacé wu avec ses maigres moyens ñëw taxaw wax ak gouvernement bi muy Macky Sall ba mu fi nekkee, di ko wax ci yar nag. Guy Marius Sagna nekk na société civile ba nekk député tey, barke alxuraan mosu leen ko dégg mu utiliser benn kaddu gu tegginewul. Mais société civile du Sénégal instant mu toll ni ay imam ak ay ustaas yoo xam ne naa fekk ngeen, man maa ko wax, man xaaj bi yëpp ay naa fekk lañu, parce que li ngeen def ci koy naa fekk la. Parce que bu ñu demee ba sénégalais taxaw te instant mu toll di xool naka la ñuy def ba Sénégal génnee ci endettement bi mu nekk, wala Sénégal tey xool tey économiquement nan lay suqalikoo waatee, yéen ngeen topp ci ay affaires yoo xam ne dañ ciy toppaat di ngaf-ngaf. Mën ngeen ko régler ci pet ba affaire bi sotti, ngeen doog ko génn wax ko sénégalais yi. Mun ngeen ko régler laa leen wax, ci pet laa leen wax, ànd ceeg ñoom Ayib Daffé ak ñi nga xam ne ñooy député de la majorité. Mën ngeen ci ànd ak ñoom ba mu leen ne carrément lii correct na, taxaw na ba baax, ngeen génn ngeen annoncé ko sénégalais yi. Mais déedéet, il faut ngeen mele ci ñëpp, ñëpp xam ne instant bi ñu toll nii juin jot na, tey la le 21 mai, 21 mai ñu dugg juin. Juin lan mooy xew? Mooy feetu gars yi, ay ñoom Beyoncé yi ñu ngi nekk ci monde bi instant di def ay tournée, ñu ngi tourné, Beyoncé mi ngi tourné, te ñëpp xam nañ ne carrément moom bu événement yi jotee ci lay doog a tourné, parce que seen événement la. Yéen ngeen ne diine ngeen di xeexal, xalaatu leen lenn lu dul ñëw ba moment boobu noonu ngeen bugg ko wax, jug waxaat ko sénégalais yi ne leen ah affaire baa nga jub si, préparé wu leen. Am na benn koo xam ne ñëw na Sénégal, sol na marinière ak benn mini, mi ngi fii, dafa dem étage ba daanu. Ku ñëw ci dëkk Yéen Sénégal da ngay na mës a gis, dama leen di laaj, Sénégal dama leen di laaj ndax da ngay naa mës a gis fu benn góor gu solee marinière ci mbedd mi, wala gis góor goo xam ne dafa sol mini paccal ay ween génn ci mbedd mi di dox, da ngeen ko mës a gis? Te photo yu ma gis, tubaab bi loolu la sol, daa sol benn robe la tubaab bi sol ay cappe, loolu de laa gis. Bëccëgu ndar kàmm, du guddi de, bëccëg ci mbedd. Ma gis photo boobu noonu, boo ko gisee dama ko pousse, supprimer ko, pousse ko mu dem, parce que dama ne non non, lii mënul nekk Sénégal, parce que Sénégal am na leen loo xam duñ ko may kenn. Te tubaab respecté ne doomu aadama, respecté boo xam ne respecté ay loi dëkk jàmbur, respect boo xam ne bu fa ñëwee day tënku ci li nga xam ne mooy loi dëkk jooju noonu. Tubaab moo mel noonu. Sénégalais mooy dem fu ko neex, mel fa na ko neex. Bu ñu waxee ma naan non, ñun sénégalais xam nga rek waaye ñun lii la ñu xam, ñëw toog waxtaan, xam nga jàppise nanga. Loolu ñun sénégalais rek ko xam, loolu sénégalais kese ko xam. Mais keneen ku jógee beneen dëkk ñëw, tubaab bu jógee beneen dëkk ñëw, amul ñëw fitu fii nii fekk ne que carrément ne Sénégal adapté wuñ ci affaire ne góor jigéen muy sol yére boo xam te sam nang. Te loolu noonu tey sam ni yéen da ngeen koo ñëw génne ko pour manipuler la masse. Mais heureusement ba on vous a compris, ba daanawuñ seen piège bi. Mais nag ñu ngi la gis na yaa ngi insister di persister. Mais nag reewaane gi ngay def, bu la neexoon mën nga koo waxee correctement, duñ la tontu. Mais xam nga ne que carrément boo utiliser mot bu reewaande, ñu wan ne que carrément ne yow pare woote reewoo. Te yéen xam ngeen ne ñoo xam ne ay ñoom fii la ñu nekk, ay pa kilifa yoo xam ne tey sam ñu ngi fii, xam ngeen ne que carrément ay korot la ñuy utiliser. Mais waa tudd leen leen, tudd leen leen, gisu leen benn xale bu ci bokk. Ñi ci bokk ñëpp ay magum jëmm lañ, ay magum jëmm. Mame Matar Gueye génn na fi waxoon fi autant ne dañoo juum liste boo xam ne dañ ko bëggoon a envoyé, xaw ma kan far envoyé ko ko, mu gis ay turu yoo xam ne ay turu kilifa yoo xam ne nee na kii nii moom moo ko Abdou Latif moo ne ko noonu bul ko publier, bul ko génne. Léegi ñu nag yéen kan moo ci gëm l'islam? Ay ñoo xam ne bu ma ko tuddoon ay père de famille yoo xam ne mën naa tas kër waa seeka, c'est-à-dire Jamra, Mame Matar Gueye Jamra, Abdou Karim Gueye nee na yow caaya nga, ku ñëw sol la dem, bindal ko plainte nga yóbbul ko ko. Man boo ma yóbbulee plainte moo wax ne que carrément Abdou Karim Gueye la ko wax, nee na caaya nga yow, caaya, caaya nga, caaya. Gouvernement bu ñëw sol la dem, da ngaa xam ne gouvernement bi du la sol parce que soxlawu la. Gouvernement bi ni xam nga kan la soxla, jeunesse am la soxla pour liggéey ak ñoom, pour jéem a suqali Sénégal, mais pas ay affaire de société civile yu taf yëngal yi ñàkk fayda yi. Société civile yi ñàkk fayda yi, barke alxuraanu karim, yéen du ngeen mës a am dara Sénégal ci nguur gii nii, parce que ñii nii nekkuñ ay société civile yoo xam ne da ngay ñëw yuuxu leen, taf leen, xaw leen yëngal tuuti, après ñu jox la compal la nga dem toog. Loolu amu fi. Xataraayu leen, wax leen, nee leen ay dëmm lañ, ay nooxóor lañ, ñoo tey. Ñun ñoo ko bañoon démb, ñoo ko nangu tey, ñoo tey, ñoo ko tey, parce que yéen da ngeen naa ñàkk jom, da ngeen naa ñàkk jom. Abdou Karim Gueye, da ngaa xamadi, da ngaa réew, parce que réewaande mënut a weesu li nga wax démb nga toog.
Léegi nag avocat yi nee nañ dañuy dem CEDEAO, saisir CEDEAO, am nañ ci droit parce que ay avocat lañ, am nañ droit xool ban moyen lañ mën a teg pour libérer seen client. Donc ñoom loolu la ñu joxe comme ay argument par rapport ak kaaw ki nga xam ne moom mooy Abdou Nguer. Mais en tout cas chef d'inculpation yi nga xamante ne actuellement nii moom lañ koy toppee xaw na bëri lool. C'est la même chose ci kaawu Farba bi, parce que kaawu Farba actuellement mu ngi ci deuxième xaw ma troisième dossier boo xamante ni jàpp nañ ne takke na ci. Moom nag frère am yi nga xamante ne jotoon nañ leen teg loxo, am na ñun ci placé sous contrôle judiciaire, génnee leen en attendant ñuy continuer ñoom tamit li nga xamante ne moom mooy seen dossier. L'essentiel en est que bu fekkente ni tey da nga nekk en détention, xam nga boo amee benn peine ngay tëdd, peine bi pareegul, beneen plainte ñëwaat. Loolu moo tax ngay gis ñu leen di génnee seen cellule yi, di ñëwaat di leen laajaat ci yeneen dossier yoo xam ne dafa tegu seen kaw. Et question et que mbir la boo xam ne on a remarqué que c'est le même cas de Lat Diop, parce que baal leen ma, wax bi daa métti. Donc waa takkal nañ leen bracelet, en même temps libéré kii nañ leen, placé nañ leen sous contrôle judiciaire. Donc cas bi dal Abdou Nguer actuellement, Albert Ngom bu reetaan waay, Yow Bamba, xaw ma tey ba sa requête bi chaque jour nga dugal ko, jaarale naa ko ba sonn, jàpp ci combat bi nag tamit. Donc ki nga xamante ne moom mooy Lat Diop, voilà, Lat Diop. Lat Diop moom aussi ñu bëri comprendre ñu woon lan moo tax policiers yi génnee ko ci cellule am di ko auditionné waat. Moom it c'est la même chose, parce que dafa am benn dossier wu 500 millions boo xam ne dañ ko ciy tudd. Donc moom dañ ko extraire woon moom tamit ci cellule am pour laaj auditionné ko ci mbirum 500 millions yooyu, ba xam nan la ci demee ak nan la ci takkee, nan la ci laalee. Loolu moo tax ngeen gis moom it ñu génnee ko ci cellule am di ko auditionné ci mbirum 500 millions yooyu nga xamante ne ñu ngi ko ciy tudd. Pour que ñi nga xam ne peut-être comprendre ñu actuellement ñoom niñ leen di chargé waatee yeneen chef d'inculpation ci li nga xamante ne moom mooy seen dossier yi. Donc mun nañu wax ne tey benn nit mun na am presque ñetti dossiers yoo xamante ne gàllu na sa kaw. Te xam nga loolu aussi dafa am beneen information bu muy nar a beneen mbir boo xamante ne moom la nar a indi, parce que su fekkente ni yow da nga am plusieurs dossiers ñu lay toppee lu baree bari, xam nga loolu sa peine pour mu oyof du yomb. Xëy na peut-être loolu moo tax avocat yi actuellement nii di wax waxu yeneen dossiers yi nga xamante ne ñu ngi siy tudd. Te et je pense que bu fekkente ni aussi plainte yi arrêté wul pour ñu lay chargé waat dafay gën a yomb. Donc loolu nu mu tuddati, loolu mooy problème bi. Donc ñi nga xamante ni comprendre ñu kaawu Lat Diop bi noonu la demee. En tout cas lu ma leen tënkal ci actualité bi yépp def naa ci vidéo pour ñenn ñi nga xam ne peut-être am na lu leen rëcc. Boo leen duggee ci compte bi di ngeen ko mën a suivre, ngeen topp information yi, parce que comme su ma xasee ba live am na ñoo xam ne live bi da leen di rëcc. Désormais léegi su ma pareetee live wala avant may live dinaa leen defal benn vidéo pour tënkal leen actualité bi yépp en temps réel. Comme ça ngeen mun a xam exactement fan la procédure yi toll, fan la mbir yi toll, fan la yëf yi toll. Ni ma koy defee ci kaawu justice beeg yooyu, noonu laa koy defee tamit ci opposition bi, noonu laa koy defee aussi ci pouvoir bi, parce que ñoom aussi ñu ngi poser acte yu ama am solo. Opposition bi aussi acte opposition bi aussi ñu ngi nekk di consolider wu, parce que tey am na benn mbir boo xamante ni peut-être buñ ci yeggee mën na jur benn coow, parce que dañu war a dem certifier wala dañu war a dem définir le statut du chef de l'opposition. Mais foofu dama bëgg a préciser benn mbir, parce que aussi loolu damay attirer attention opposition bi rek pour ñu bàyyi ci xel, parce que bu fekkee dañu tënkagu, dañu bàyyi ci li ñu tànk lu ñu tënkoon, ñu ne à chaque fois suñu demee en élection ki jël deuxième moo war a nekk le chef de l'opposition. Te loolu logique pour logique noonu la war a demee. Moo tax gis nga rationalisation des partis politiques bi ñu war a waxtaanee ci dialogue bi le 28 incha allah, lu ama am solo la pour régler yenn questions yi, parce que benn mbir dafa am ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba. Moom d'ailleurs nee na dina dem participer ci dialogue bi, yéen ñëpp gis ngeen ko. Mais problème bi mooy Amadou Ba bu muy dem élection ci bannière coalition Benno Bokk Yaakaar la demee. Léegi imaginez-vous ñu ne Amadou Ba la ñuy jox le statut du chef de l'opposition, te Amadou Ba actuellement parti boppam la yore muy nouvelle responsabilité. Léegi supposons tey ñu ne moom bi muy dem élection ci bannière Benno Bokk Yaakaar la demee, kon cela veut dire que le statut du chef de l'opposition ci Benno Bokk Yaakaar lay génnee. Léegi supposons tey bu fekkee dañ ko nar a jëlee ci moom, parce que ci ko bannière bi mu demee élection mooy bannière coalition. D'où l'intelligence de discuter sur la rationalisation des partis, mais aussi ñu structurer parti de telle sorte que affaire bi bañ a nekk affaire de yaama neex wala guerre interne bu amee fissure am. C'est la même chose. Loolu laay tiital, moo tax may attirer attention opposition bi si kaawu ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba. Mais mën nañ ko jox statut boobu ñu accepter ko, parce que aussi il faut dire une chose, am na cas bu fi présenté woon muy le cas de Mimi Touré. Bi mu génnee APR amoon mandat de député à l'Assemblée nationale, mais attends, bi mu génnee dañoo dindi poste député bi, dañ ko jël jox ko keneen, parce que coalition bi moom moo ko porté woon. Te beneen bi mooy Nouvelle responsabilité mouvement la, nekkul parti politique. Donc tey bu ñu waree dem ci statuer, nu mu tuddati, le chef de l'opposition, foofu noonu dina jur polémique, dina jur coow, à moins que ñoom ñu accepté ni coalition Benno Bokk Yaakaar bannière am la demee woon, waa coalition bi ñooy tànn kenn jox ko ko mu incarner le statut du chef de l'opposition. Mais quand même, quoi qu'on puisse dire, loolu aussi seen coalition la, ñoom la engagé, ñoom la kii. Mais en tout cas loolu moom xam naa ne aussi dina jur polémique bu rëy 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 par rapport ak opposition, parce que déjà gis ngeen front bi nga xam ne tegoon nañ ko, xëy nañ bu Gabriel Kane looy reetaan yow. Gis nañu ki nga xamante ne moom mooy Anta Babacar Ngom quitté na front bi. Khalifa ak Barthélémy Dias actuellement ku nekk yaa ngi tracé sa yoonu bopp. Est-ce que Barth pourra avoir quelque chose sans Taxawu? Est-ce que Taxawu pourra partir sans Barth? C'est des points d'interrogation. Man je fais que analyser wala je fais que nu mu tuddati, teg les pour le pour et le contre, li ci des yéen a koy mottali. Donc à ce rythme là, déjà rythme boobu rek, est-ce que opposition bi dinañ mën a am opposition bu consolidée? Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ak Amadou Ba duñ jaaro taal, mais nag parfois dans la politique, ne serait-ce que pour des intérêts, war nañ mun na def benn bloc ànd, parce que front boobu loolu moo taxoon mu jóg. Mais gis nañ ne, comment dire sax, gis nañu ne Anta Babacar Ngom quitté na front bi. Front bi ña nekk ci biir am nañu commencé séparer, loolu aussi c'est des problèmes, xam nga. En tout cas daal ñoom war nañ xool nuñ organiser woo seen biir. Waa APR nag nee na ñoom duñ dem ci dialogue bi. Démb gis ngeen post bi am Omar Sow def. Moom Omar Sow nee na du kii ne Omar borom dëkk bi naka mu yaa ngi si jàmm. Donc ama na lañ koy waxatee, ñoom Omar Sow nee na ñoom duñ dem si élection, duñ dem si dialogue bi parce que duñu dialoguer ak Pastef. Te en fait xam nga man waxuma pour dara nag, su ma doon conseiller ñoom ñëpp dama leen di wax dem leen ci dialogue bi, parce que xam nga la moo tax dem ci dialogue bi baax, parce que lii nekkul dialogue ay kii, dialogue politique la. Ñoom acteur politique, ñoom politiciens yi ñoom la concerné dialogue bi. Il faut nit ñi comprendre loolu, parce que liñ fay waxtaanee yëpp ñoom la engagé. Yow fichier électoral bi, code électoral bi, direction bi war a organiser élection yi, bulletin unique, ah participation, ñu ne ñu définir pour nga mën a participer ci élection yi désormais nii lañ koy defee. Calendrier républicain, am na élection yoo xamante ne, nu mu tuddati waaye, am na élection yoo xamante ne war nañ ko mën a boole. Ah lu jëm ci wàllu nu mu tuddati waaye CNRA, conseil constitutionnel, loolu yëpp ñoom la engagé. Mais fii ñaata opposant lañ fi éliminé ndax article L29 ak L30? Karim Wade dal na ko fi, Khalifa Sall dal na ko fi, Ousmane Sonko dal na ko fi. Léegi yow nga toog nga ne doo dem, gars yi dem waxtaan tënk li ñuy tënk yëpp ñu ñëw toog. Bu fekkente ni yow histoire daf la nar a rattrapé, article yooyu noonu mun mu buñ ko indee tegaat ko mun na la sonal. Parrainage bi yéen ñëpp gis ngeen ci élection yi bu ñu waxee parrainage bi, Mami Mor maa ngi lay nuyu. Bu ñu waxee affaire parrainage bi ñu ne lu tax diw jàll, lu tax kii jàllul, ñun ñëpp ñoo fi ñoom ñëpp constaté nañ ne parrainage bi y a quelque chose qui ne va pas, moo xam ci clé bi ñu lay jox, moo xam ci façon bi ñu koy defee. Waa ñu ne léegi point yooyu yëpp dañ koy ñëw waxtaanee ak aussi 400 partis politiques yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te répondre ñu ci norme yeeg logique pour logique pour def ko. Waa léegi yow nga nekk politicien, loolu yëpp concerné la, ngay doo dem ci dialogue bi parce que lan, biñ nekkee ñun au pouvoir, bi ñu woowee waa Pastef ñëwuñu woon dialogue. Mais il faut faire la part des choses, il faut faire la part des choses. Opposition bi man de ñi wax ne dañuy dem, li ñu wax man ñoom laa àndal, te loolu sama xalaat la, sama wax personnel la, parce que même de gis naa Madiambal Diagne mu ne on doit pas refuser de dialoguer. Ay ñoom Abdoul Mbaye ak ñoom ñëpp nee nañ dañuy dem, mais dem leen. Suñu waxee ne parti yi li lañ wax, yéen ngeen wax seen xalaat, buñ dindee teg ngeen dindi teg, loolu mooy affaire bi.
Ngeen waxtaan seen biir, parce que décision yi ñu fay jël après moom la ñuy jël di ko appliquer, di ko doxal. Te nag wax dëgg neex Yàlla, dëkk bu toll ni Sénégal, 18 millions habitants, am 400 partis politiques, loolu tamit duñ ko régler. Fichier bi, ñu bëri nee nañ fichier bi baaxul, parce que am na ñoo xam ne nekkatuñ ci nu mu tuddati, nekkatuñ ci fichier bi. Am na ñoo xam ne ñii décédé nañ, ñii nekkatuñ ci dëkk bi, am na ñoo xam ne amatuñ nationalité. Ñu ne léegi nañ def révision exceptionnelle. Voilà. Mais attends, donc kon kay loolu noonu mu nekk ay question yoo xamante ni politiciens yi dañ ko yàgg kaas. Chaque jour nga dégg politicien mu ne forfaiture moo am. Chaque jour nga dégg politicien mu ne ministre de l'Intérieur waru organiser élection. Mais c'est le moment d'aller discuter sur ça. C'est le moment dem taxaw ci dialogue bi ne hey, ministre de l'Intérieur warul organiser élection. C'est le moment de dire waa léegi par 400 partis amatul, nañ créer quatre grands partis yu mag, structuré ko. Parti bu nekk bu ñuy fal élection la ñuy dem, ñu définir statut parti yépp. Ku nekk xool parti boo xam ne yaa leen bokk idéologie, nga dem dugg foofu. Bu ñu waree dem congrès nga assister, bu ñu waree dem assemblée générale nga dem, ñuy dem ba ci financement parti politique yi. Mais ça yaa xayti, loolu kay wax dëgg Yàlla c'est des questions politiques. Waaye léegi imagine toi yow nga toog ngay demoo ci dialogue bi, ñu ne ok bul dem. Léegi ñu dem ñoom ñu waxtaan seen biir, ñu ne conclusion yi ñu jëlee ci dialogue bi dañ koy appliquer. Ñu appliquer ko, mu dal sa kaw, nga taxaw nga ne waa affaire de jaay doole, affaire de nangam. Te yow biñ la nee kaay dialogue, nee nga demoo dialogue, wala biñ la nee kaay wax, parce que en terme de proposition lañ nekk. Te tey lu ñu wax si parfois, par exemple calendrier républicain, mais bi ñuy dem élection présidentielle, 10 jours lañ campagne, 10 jours lañ campagne, xaw ma 13 jours, xaw ma 15 jours. Présidentielle yi waxi nopp. Léegi bu ñu waxee waxu calendrier républicain, am na ci élection yoo xam ne war nañ ko mën a boole, mais nañ ko boole wala ñu toftal ko. Di nga régler waale question yu bari par rapport ak calendrier bi nu mu nekk di doxee. Waaw, loolu yëpp kii bi passé, législatif yi passé, dañu ne nañ leen def bulletin unique, ñu ne duñ ko def. Bi ñu waxee ci affaire photo bi, format photo bi, ku nekk wax na ci sa xalaat. Mais c'est le moment de régler toutes ces questions là. Nee nañ dañoo bëgg a xoolaat code électoral bi, article L29, L30 yooyu noonu, ñaata nit lañ fi ñax xañ élection ndax article yooyu? Ñaata nit? Ñaata nit? Moo tax man la c'est le moment d'aller dem taxaw comme ñëpp. Buñ ne bu pouvoir bi ne benn, ngeen ni ñaar, mais loolu mooy affaire bi. Wala soit ngeen def ko ñaari parti yu mag, mouvance présidentielle ak opposition radicale, mu jeex, ku nekk xool foo féete. Wala boo leen defee ñaar, ngeen def une troisième partie boo xam ne troisième voie, wala ngeen xool noo leen ko tuddee. Ku nekk nga xool fi nga gis sa bopp, nga dem dugg foofu noonu. Mu nekk ay instance parti yu mag yoo xamante ne du ay yaama neex ak kaay falu. Et puis loolu da ngay régler waale question yu bari que bu ñu waratee dem élection, muy législatif, muy leneen ak leneen, doo jël nit rek dugal ci liste rek mu neex la parce que diw daf la neex wala diw daf la nangam. Non, non, il y aura de l'ordre dans toutes les choses. Kon man wax dëgg neex Yàlla, man loolu de mooy sama gis-gis, sama xalaat boog ci opposition, parce que nag il nous faudra une opposition républicaine très forte, une forte opposition boo xam ne, exemple, pas ay débat de personne. Tey par exemple premier ministre day ñëw wax moo ne Sénégal bi lii laa ci xalaat. Opposant war na mën a jóge fa nekk sa xalaat baax na, mais monnaie bi est-ce que buñ ko defee nii duñ jural lii? Est-ce que si foofu lañ leen di xaar yaa xayti? Et su boobaa dinañ bâtir am nation bu baax boo xam ne duñ ko teg ci haine, duñ ko teg. Tey ñun ñëpp d'accord nañ ne constitution sénégalaise dëppoowul ak suñuy réalité dëkk. Loolu moo fi indi coow li ngay dégg yépp, ay problème laïcité bi ngay dégg yépp. Ñun ñëpp d'accord nañ ne war nañ dem ci révision de la constitution sénégalaise, muy code pénal, code procédure pénale, code yu bëri. Am na texte yoo xam ne dafa obsolète parce que tout simplement dañaa copier-coller. Mais c'est le moment question yooyu yëpp tey suñu demee ba jàll étape bi ñu nekk, ñu ne ah, opposition bi kat, kii mooy chef de l'opposition. De ce fait moom aussi day participer waale ci lépp loo xam ne développement dëkk bi la. Bu waree bokk élection, mu bokk élection te kenn du ko ko xañ.
Bu boobaa on aura une très forte démocratie fii biir Sénégal. Et man je pense que c'est possible de le faire, c'est possible de le faire, parce que tey imagine-toi hémicycle yeneen dëkk yëpp, da ngay gis koo xam ne dafay taxaw, su plaider rek nga tàcc, su plaider rek nga xam ne kat def na un très bon discours. Mais Sénégal dañu war a dépasser stade bi ñu toll, bàyyi débat de personne, xam ne on a un pays à bâtir. Sa waay, Sénégal li fi nekk ci ressources naturelles, ñun ñëpp buñ booloo, ku nekk war nga ci mën a gis sa bopp, muy opposant bi, muy ki nekk au pouvoir, commerçant bi, jaaykatu kii bi, mango bi, nu mu tuddati, maçon bi, menuisier bi, keneen ak keneen. Te yaakaar naa tey ñun ñëpp, man damay wax parfois ma ne j'ai l'impression que ni politiciens yi nekk ci réew mi, même sénégalais yi sax, ñoo leen ëpp bopp, ñoo leen gën a mën a réfléchir, ñoo leen gën a xam enjeu géopolitique ak géostratégique bi nga xamante ne fa la àdduna bi toll. Ñeneen dëkk yi xeex nañ seen démb ak bërki démb, mais ñun ñu ngi régler sunu démb tey sax, réglé guñ ko démb lañ nekk di régler ba tey, parce que histoire moo ñu rattrapé depuis très longtemps. Ba tey histoire moo ñu rattrapé. Kon donc c'est le moment de se ressaisir, c'est le moment de se ressaisir. Man li may wax sénégalais, en fait parfois aussi am na benn mbir boo xam ne bon, c'est dommage, mënuñu ko bañ a wax, mais Sénégal dafa naqaree ji, dañu naqaree jiite. Na ma Yàlla baal te jégal ma. On ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs. Tey secteur boo laal, muy ñun ñii presse bi, ñun ñoo fi gën a, secteur boo laal day métti, foo mënti laal day métti, parce que aussi il faut aussi dire les choses telles qu'elles sont. Dëgg mooy dëgg. Sénégal dañoo tàmm benn mode de vie boo xamante ne pour nga jëlee leen fi, jëlee fi loolu, il te faudra des décennies, parce que c'est des comportements yoo xam ne tàmm nañ ko depuis Mathusalem, depuis très longtemps, depuis très longtemps. Parce que tey boo jógee nga ne occupation illégale de la voie publique du yoon, mais nit ñi dem taal pneu. Waaw, fii lañuy suturloo, fii lañuy daan suñu doole, fii lañuy def nii. Ñaata yoon nga gis camion bu saaraan ci kaw tali rey ña nekkoon ci booru tali ba yépp? C'est parce que fa ñuy toog waruñu fa toog. Mais est-ce qu'on a des industries fortes yoo xamante ne aussi nit ñi mun nañ fa dem liggéey? Équation à plusieurs inconnus la, équation à plusieurs inconnus. Tey nga dem nga ne désormais garage yi léegi ku am ku deful lu formel def ko société, créer garage, dañ lay jëlee ci mbedd mi. Mais tey nga fi indi problème, parce que ci informel boobu lañ yàgg nekk, loolu lañ xam, ci la ñuy gis seen bopp. Xëy na mode de vie boobu moom lañ tàmm, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Et c'est malheureux, c'est très malheureux. Booy wax dañ naan waaw, xëy na moom côté am baax na, moom mi ngi gis boppam, bu nekkoon suñu place du ko wax. Mais dëgg mooy dëgg, il faut qu'on se dise la vérité. Ñun dañoo am rôle bu ñu war a jouer, rôle bu essentiel par rapport à ce développement là. Mais nag kon lu ñuy wax step by step, pas à pas. Mais jàppale ne pour bâtir un pays, il te faudra une très forte nation. Te Sénégal actuellement nii loolu la ñu war a njëkk a bâtiraat, parce que dañoo jóge ci moment boo xamante ne moment bu metti woon la, nit ñi mer nañ, nit ñi coow li bari woon na. D'accord, réconciliation, ñun ñëpp d'accord nañ ci réconciliation, mais il faut justice après réconciliation. Après nag ñu mën a dem pas par pas, pas par pas. Mais tant que ñoo ngi def benn affaire di tolérance bu bëri, garaawul, Yàlla baax na, mbedd mi mbeddum buur la, xawma los hospitalité bu ëpp boobu, man pour man ak trop de laisser aller boobu noonu moo tax tey boo bëggee nu mu tuddati, boo bëggee jubbanti day metti. Mais nag man je pense que ay jooy xale moo gën ay jooy mag nag, wax dëgg neex Yàlla, ay jooy xale moo gën ay jooy mag. Te ku bëgg akara dangay ñeme kaani. Ñun ñoo wax ni dañu war a jóge étape bi dem étape bële, nañu pare pour payer les pots cassés, pour endurer ce qu'il faut pour le faire. L'essentiel mooy Sénégal moom xam naa ne dootuñ fi tolérer ti kenn koo xamante ne dafay dund au profit des Sénégalais, kenn du ko nangooti. Kon donc man loolu laa amoon lu may wax en somme, di leen jaajëfalaat ba suba ba xam haute cour de justice bi dinañ woowaat keneen. Mais en tout cas ñaari ministre des, Moustapha Diop moo des ak Mansour Faye ci haute cour de justice bi. Maintenant on verra lan mooy suite logique bi. Di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Man tout le temps bu soobee Yàlla dinaa def ay live pour di leen gingi ci actualité bi. Waaw, di leen jox information en temps réel, ngeen xam exactement fu affaire yi tollu. Tey ci actualité judiciaire bi laa ñëwoon. Suba dinaa def benn récap ci acte yi nga xam ne gouvernement bi ñu ngi koy def concernant les ressources naturelles, pour ngeen xam fan lañ ci tollu ak jéego yi ñu ciy def, ak aussi li nga xam ne moom moo concerné saison des pluies bi ñu jëm. Loolu aussi ma leen ciy bàyyiloo xel, dinaa ci def live, dinaa ci def vidéo aussi. Tamit yeneen activité yëpp bu soobee Yàlla dinañ leen ko toppal.
Yem parce que bëgg sa dëkk taxaw di saaga nit ñi nga naan dafa bëgg dëkkam. Dafa am yenn yoo xam ne gis nga nit boo nekkee nit dafa am yenn yoo xam ne da koy xalaat. Nit dafay xalaat, nit dafay am xel. Ay imbécile ngeen, yéen ak moom yéen a yem. Yéen ak moom yéen a yem. Parce que bu ñu waxee tey parce que li muy wax arrangé na leen, lan moo leen arrangé mu taxaw di saaga nit ñi. Ay nit dañoo ñàkk jom, ay Pastef nangam, ay non bi ñuy waxee ne dañuy criminaliser nangam sangam, ay borom droit ñoo bind nangam sangam. Doo bàyyi duul. Yow lan nga fi wax lu extraordinaire yow? Ak yow kan moo la binduloo yow ay ñu ne la loi léeg-léeg li nan ay ku efféminé nangam sangam. Du ngeen bàyyi di déformer waxu nit. Parce que bëgg ngaa tiire ci Ousmane Sonko, xam ngeen ne mun leen a jaar fenn, mais affaire na góor jigéen ngeen, mais Ousmane Sonko leen gën a dee. Député yi ko war a yóbbu dañuy criminaliser ndeyam xaati yéen ba ngeen génn ti ubbi seen gémmiñ ñi di wax, parce que loolu la ngeen am. Yéen ak national si yéen a yem, amu leen dara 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 lu dul ñaari discours. Loolu bés bu ñu ko fajee, c'est fini pour yéen. C'est li ngay def yëpp ñun on comprend, xam nañ bëgg carrément instant li nga bëgg, mais li nga bëgg doo ko am. Parce que yow da ngay yaakaar ci ay doomu aadama, ci ay doomu aadama ngay yaakaar, imbécile nga, da ngay yaakaar ci ay doomu aadama moo taxaw nga taxaw te instant naan waa Pastef dañoo ñàkk jom. Yow sa ndey bu ñàkkee jom wala sa baay ñàkk jom doo ko lijjanteeg ñoom. Ñun lu suñu yoon, lan mooy suñu yoon? Pastef ña fa nekk ñoo gën sa ndey gën sa baay. Bu fekkee da nga bëgg wax ne dañoo ñàkk jom, ñun ñoo gën sa ndey gën sa baay gën sa mag gën sa baay gën sa waa famille yëpp ñoo leen gën. Parce que ñun bi taxaw tey dëggal suñu bopp, taxawul la Sénégal jotee dañoo taxaw. Yow Abdou Karim Duul, bu fekkee ne yow da ngaa ñeme dëgg kese kese kese, waxal ci Imam Ndaw, génne waatal dossier Imam Ndaw nga teg ko ci kaw table bi, nga wax ne que carrément ni Imam Ndaw dañ ko war a atte parce que la ko Macky Sall tegoon da koo tooñ. Génnaatal nga wax loolu. Yow loolu moo nekkoon sa combat, loolu moo nekkoon sa combat. Yow ñun dañ doon combat, nga ñëw fekk suñu combat. Xam nañ ñun tey instant nii ne cagnotte rek nga mën a jëlee ci ñun. Ba cagnotte ba jeexee ci nga daw ne pour tête daw, xam ne carrément instant nii góor Yàlla yi lañ fi soxla. Yow lan nga def? Da nga ne pour tête daw ñëw, benn manifestation doo ñëw, benn manifestation doo ñëw, benn manifestation doo ñëw. Lu tax ba doo ñëw? Parce que amoo fit, parce que tapet nga, ñeme woo, ñeme woo. Boo ñeme woon tey instant ñun bu ñuy wàcc ci manifestation da nga ñuy topp ànd ak ñun manifester ni ñëpp. Khoureychi moo la ëpp, moo ëpp sa ndey alal foofu, mën na laa jënd, jënd ku jënd sa baay. Mais Khoureychi dafa wàcc wane nekk carrément man dama bëgg Sénégal, teewa Sénégal. Mais yow ana nga Karim Gueye musu leen koo gis mu taxaw ci manifestation boo xam ne dañ naan Karim kat manifestation bi Karim da caa jiitu. Ana ni dof, ni dof fu gaay na bëreet, ni dof jóg. Fu patriote yi soxlaa nga gis ni dof jóg. Fu wax lu correct jotee nga gis kilifa jóg. Parce que ñoom ñoo ñëpp instant ni raw nañ la, parce que dañ laa gën a bëgg Sénégal. Yow ci ay taf yëngal nga yem, ci ay feni kese ci nga nekk. Chaque jour boo xëyee da ngay toog ci sa benn plateau duul say duul pare wàcc ñu béef la nga dem jimbi toog. Yow loolu mooy sa yëf. Yow tey nga taxaw di topp na ay Pastef dañoo ñàkk jom. Pastef boo xam ne président fa la nekk, premier ministre fa la nekk, président de l'Assemblée nationale fa la nekk, ministre de l'hydraulique fa la nekk. Yow à chaque fois yow musoo wax, musuñ la posé, yow ñi lay posé question sax ñoo gën a ñàkk fayda ñëpp. Parce que yow waroon nañ laa posé benn yoon ne la que carrément ah le ministre diw kat lan la def, ñu déglu la xool ndax di nga ci wax. Parce que loolu intéressé wu la. Xam nga la moo la intéressé? Duul ak manipuler. Naa fekk nga dajaal nga toogee yow fii ci àdduna, vrai dajaal nga.
Bu ñu waxee mu naan ay Ousmane Sonko nee na de sous signé sous réserve, c'est que c'est-à-dire yow munoo fexe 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 fexe, munoo Muusa ka waane Karim wa Karim Xrum Xax ba jaxase sénégalais ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Billahi wallahi, loolu boo ko dundaalee fii ci Sénégal, ma xam ne yow moom xoolal wàlliw nga. Yàlla du may jàmm képp koo xam ne dafay taxaw te di semer zizanie, musul am. Yàlla du ko may kenn, Yàlla du ko may kenn. Yow Karim, yow instant bi taxawaay naa fekk nga taxawee, taxawaayu fenkat nga taxawee, taxawaayu koo xam ne daa bëgg a jaxase Sénégalais yi ak li nga xam ne moom moo nekk gouvernement actuel bi. Fuñ la déggee ngay ñëw naan nañ leen criminaliser góor jigéen, nañ leen nangam, nañ leen xam nañ li nga bëgg. Barki Seydina Mohamed, li ngay wax ñoru la, musulaa ñor, parce que dañ laa yónni. Yow lenn kese moo la yor. Nga jékki-jékki dégg sénégalais, ñun patriote ñu jóg dal ci ko Ousmane Sonko ne moo ko fi waxoon, Ousmane Sonko nangam yee, c'est que c'est-à-dire après ñëpp dal tëpp dalandoo ci kaw Ousmane Sonko. Loolu ngay chercher, mais sa waay tuuti nga ci. Gars yi ñu tapoter s'il vous plaît, waaye ñu yëgal kaay yi s'il vous plaît, s'il vous plaît, ñu sécuriser live bi. Su dul loolu ñu fay ko quoi, ñu dem feneen. Yow loolu nga bëgg instant bi toll ni nga jaxasee Ousmane Sonko, yow ak ñoom Matar Sarr ak ñooñu yéen a yem, ay naafeq ngeen. Man maa ko wax man, parce que naafeq mënut a wees instant ni am lu ëpp importance bi Sénégal. Ay nit yàq alalu réew mi, nit ray fi ay nit ak bakkenu doomu aadama ni nga xam ne noonu la ko Yàlla fonke. Mais li ngeen di wax nii, góor jigéen bu nekkee góor jigéen bu tuubee tal ci génn balaa muy dee, bu baaloo Yàlla, Yàlla baal ko. Bu ci nekkee dem ba tuub delluwaat ginnaaw, xam ne ci li mu nekkoon baaxul, bu jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal ko, parce que loolu diggante moom ak Yàlla la. Mais ki tay rey nit, nga xam ne al li nga xam ne moom la ci Yàlla wax, rey nit, rey nit dañ na boo reyee benn bakken day mel ne que carrément ne mabbal nga àddina. Loolu la Yàlla wax de, wala Yàlla waxul loolu? Waaye fàtte naa sa doomu xaram nga jàngoo, fàtte naa ne jàngoo, ab mbaam nga rek buy sol li téere. Yéen daal seen wax ji yëpp da ngeen di bàyyi ba li nga xam ne moom moo nekk Gay Pride di waaj a jub si, ngeen génn xataraayu. Yéen a Wally Seck, yéen Wally Seck leen tane. Barke alxuraanu karim, Wally Seck leen tane, parce que moom dina sol t-shirt sax ngeen xataraayu ne ko da ngay promouvoir. Mais bii pa Wally waxul, kenn waxul, yéen a jugandool seen bopp, yéen a jóg. Te xam ngeen ne tey instant mi toll nii ne ñoom seen fête bi mi ngi waaj a ñëw, nga jóg xataraayu. Kon yow yaa koy promouvoir, kon yow yaa koy promouvoir. Yow Mamadou Gueye, damay fekk sa papa di sangu ma yundu ko de. Dégg nga loo ma la wax? Boo amee leen lay wax nga dem wax ko nday sa baay. Falaa yem ak yow, kenn nday sama life. Mbaam xaw lii ngeen doon. Yéen lan la Yàlla wax ci rey nit? Lan la Yàlla wax ci àtte lu dëgg? Yéen xanaa alxuraan bi moom yéen li fa nekk moom yéen ñoru leen. Ànd sàmm jikko yi, sànni jamra, société civile, waa xataraayu naa fekk amalu leen sénégalais yi benn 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 njëriñ laa leen wax, man maa leen ko wax, benn njëriñ amalu leen ko sénégalais yi. Seen bopp ngeen fi nekkal, taf yëngal, ñu woo leen jox leen xaalis ngeen dem toggaat seen ruq. Loolu ngeen fi nekkee. Yéen musu leen a xeexal policier, musu leen a xeexal militaire, musu leen a xeexal enseignant, musu leen a xeexal docteur, musu leen a xeexal kenn. Kenn ngeen mus a xeexal. Sénégalais yi feebar sax di tëdd ci hôpital, musu leen a xeexal kenn, musu leen a xeexal. Yow Matar Sarr ak yow Babacar Gaye ak yéen ñëpp a yem. Amul kenn ku fi mbënd mi mës a sonal wala nit ñoo xam ne dañuy nangu seeni kër parce que dafa am ñenn ñoo xam ne dañuy def ay di luubal alalu askan wi. Yéen mosu leen cee wax. Ñiy détourné xaalisu réew mi, est-ce que mës ngeen cee ubbi seen gémmiñ ñi wax ko? Est-ce que mës ngeen ko wax? Yéen ban genre société civile ngeen? Je demande tout simplement, yéen ban genre société civile ngeen laa leen di laaj. Parce que société civile mosul am Sénégal, jëfu naa fekk ngeen di dawal. Parce que nanguwu leen a liggéey. Ay xale yoo xam ne amaguñ 45 ans war a toj seen xutu xatay dem liggéey, mais duñ ko def. Ay xale yu ndaw war a dem toj yi seen xutu xatay dem liggéey, mais duñ ko def. Ñoom ñu ngi ci lan? Ñu ngi ci toog tey instant di lijjanti ay weccet. Ñu ngi dem di lijjanti ay weccet. Seen morom yëpp dem liggéey, yor seeni soxna, yor seeni doom, yor seeni yaay, yor seeni papa. Mais déedéet, yéen ci lan ngeen nekk?
Ci lan ngeen nekk? Ay noo man imaamu jàkka laa, man noo daara laa yor, daara nii nangam sangam, daara yoo xam ne da ngeen koy commercialiser, commerce dong ngeen nekkee seen daara yi, mais amul benn sens mu am. Seen daara yooyu ngeen yor noonu, yelwaan ngeen fa nekkee, ku ñëw ngeen korcaati ko, laaj ko xaalis, takkee ko ay jabar, tabaxee ko seeni kër, toog ak seeni gàdd. Loolu ñun dana leen ko wax tey, yéen bandiwu leen sax te parewu leen. Loolu moo jeex Sénégal. Da ngeen a xam ne loolu dafa jeex Sénégal. Ay noo taf damaa war a tugg organiser benn conférence, waaw dem naa ci ministre diw jox na ma 1 million, dem naa ci directeur diw dem na ma jox na ma 3 millions, dem naa ci nangam, ngeen jël ko def seen ñaari baas, xëcc seen benn rajo, téye seen benn kii, woo seen ñoñ yi nga xam ne yéen a bokk dil bi, ngeen toog xataraayu yee yàlla leen Serigne Touba Mame Serap Fall yee yuuxu démb taf yëngal tafu ci Mame Serap Fall wala nga tafu ci Serigne Touba wala nga tafu ci Baye Niass pour gars yi jox la xaalis. Parce que am na ñenn ñoo xam ne ay murid lañ wala ay tijaan dañoo gëm Serigne Touba wala gëm Baye Niass, boo leen laalee rek moo kan laal nga seen xol yi. Loolu ngeen comprendre, mais looloo fi jeex tey, looloo fi jeex, loolu moo fi jeex laa la wax, jeex fi takk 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 takk. Yow doo nit. Biram, xaaral ma woon la benn affaire. Dama rek ma woon la benn affaire. Biram, envoyé naa la invitation, activé ko. Biram, envoyé naa la invitation, activé ko. Non, jarul muté, envoyé naa ko invitation, ñëwal. Du ma nit, ñëwal. Envoyé naa la invitation, bul ko rejeté de. Dégg nga Biram? Biram solo 93, bul rejeté invitation bi, ñëwal, yéegal. Birane xaw ma Birane, envoyé naa la invitation, activé ko nga yéeg. Jëlee invitation bi. Man du ma nit, envoyé naa la invitation, jëlal ma xool yow lan nga may indil. Birane ji affaire baa ngi jeex de, envoyé naa la invitation bi, ñëwal yéeg. Confirmé waat naa ko, envoyé naa la invitation bi, ñëwal. Birane, envoyé naa la invitation bi, ñëwal. Ah ok, c'est bien. Kon bàyyi di xataraay ci suuf, dégg nga? Dégg ma, bàyyi di xataraay ci suuf. Boo waxee benn wax ba nit ki jël la, Birane Diouf, Birane Diouf, boo waxee benn affaire ba nit ki envoyé la invitation pour nga yéeg leeral, da ngay yéeg nga leeral, dégg nga? Nga nekk góor moo gën quoi. Góor day comporté comportement wu góor quoi, moo gën nga nekk ci suuf di xataraay naan ay kii du nit ak du yow doo nit ak nangam sàng. Boo yégee fii di nga xam ndax nit laa wala du ma nit. Reewu leen te parewu leen, maa leen gën a ñamalu xottee ko fuuf, imbécile que vous êtes. Dama nga toog, dala waat naa la ko. Ay connard ngeen, da ngeen di jàpp seen àdduna rek, bañ Ousmane Sonko, bañ Ousmane Sonko tax bëgg a jël Ousmane Sonko jaxase ko askanu Sénégal, tax ngeen di fen. Ku la ci dàq fen nga ne kii la, ku la ci dàq fen nga ne kii la. Yéen waa mii, man li ma jaaxal mooy yéen alalu askan wi nga xam ne tey instant yii Macky Sall dóor na ko, ay ministre am dóor nañ ko. Waaye yéen société civile, yéen lan ngeen ci xam? Yéen société civile lan ngeen ci xam laa wax. Yéen lan ngeen a xam ci li nga xam ne moom moo nekk? Xaar leen ma wax leen. Yéen damaa yaakaar ne déggu leen lu Karim wax. Karim dinaa leen woon li mu wax léegi. Xam naa ne tey la ñuy tey lay gars yi di saaga ndeyam ba muy wëndeelu mbaay baay. Déglu leen. Ma ma rek.
Man dimension ñàkk jom bi Pastef ñàkk jom ma yéem. Man xam naa su fekkee ni man am naa gàcce, man je préfère toog sama kër bañ a génnati. Mais ma taxaw yenu gàcce gi, taxaw jàkkaarloo nit ñi defaan gàcce gi. Non, loolu yàlla nañu ci Yàlla musal quoi. Ci Pastef laa gisee ñoo xam dañuy wàccu léegi, wàccu ko, lekkaat ko léegi léegi.
Xam Boo ko déggee xam ne kii moo dàq duul monde entier.
nga Pastef laa ko.
Man nga fen, mën nga créer. Troisièmement mooy sa xol bon na te yoroo. Gis nga ni sax boo yoree doo réew, boo amee liggéey doo réew.
Boo amee liggéey doo réew, nga toog nga ne yow waa Pastef la ñoo ñàkk jom. Te sa ndey am ñu maaseeg sa ndey nekk fa, am ñu maaseeg sa baay nekk fa, am na ñenn ñoo xam ne ñoo ko yow a maase. Te man Karim mën a duul gi nga mën a duul. Déglu leen léegi Karim laa leen di indil, ma déglu leen Karim. Bu fekkee ne wàccu lekkaat la wax, léegi nañ leen xooli Karim. Karim nee na moom du wàccu lekkaat. Aca déglu leen Karim.
Gën a gaaw sànni nit korte amul.
Déglu leen.
Jamra li muy def mooy li yonent bi digle, mooy tere lu bon di digle lu baax. Ak lu jamono xumb xumb, ak lu jamono neex neex, ak lu àdduna soppeeku soppeeku, ak lu ñu xumbaay mumbaay mumbaay mumbaay, nit da ngay am référence. Yow tu peux pas prétendre yow tu es musulman, ah, ba pare nga ne yow da nga gëm diine, gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare nga gis ku mel ni Jamra ci li muy def, ba pare nga di ko contre, wala ngay wax lu koy yàqal ci li mu nekk. Jamra li mu nekk lu baax kese la, te lu baax lu baax a koy fay. Jamra li mu nekk, képp ku ne Serigne Touba nga gëm te muy dëgg ci yow, Jamra nga war a àndal.
Léegi moom mu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg Serigne Touba wala tey ngay xeex dëgg, tey Jamra nga war a àndal. Léegi Abdou Karim Gueye bii nii wax nii nii barki démb, léegi dama leen koy tegal ngeen déglu ko ak Abdou Karim mi nga xam ne moo doon wax démb, ñu xool kan mooy wàccu di lekkat.
Jamra liggéey lu ñu diine bi, dama ko wax te yàgg naa ko wax. Mame Matar Gueye ba ma ko xamee ba léegi doxul ci luy doxal l'islam. Mame Matar Gueye caaya la, xam nga caaya ku ñëw sol ko dem, moom mbay peex ñoo yem, ay caaya lañ, xam nga caaya, caaya ku ñëw gouvernement bu ñëw sol leen dem. Merci.
Kii nii de moo taxaw tey di tagg Jamra, neen daa taxaw ci wetu Jamra tey.
Dëgg ci yow, Jamra nga war a àndal.
Déglu leen.
Jamra.
Tey kii nii moo taxaw mu ne moom dafa.
Ni Jamra ci li muy def ba pare nga di ko contre, wala ngay wax lu koy yàqal ci li mu nekk. Jamra li mu nekk lu baax kese la, te lu baax lu baax a koy fay. Jamra li mu nekk, képp ku ne Serigne Touba nga gëm te muy dëgg ci yow, Jamra nga war a àndal.
Jamra liggéey lu ñu diine bi, dama ko wax te yàgg naa ko wax. Mame Matar Gueye ba ma ko xamee ba léegi doxul ci luy doxal l'islam. Mame Matar Gueye caaya la, xam nga caaya ku ñëw sol ko dem, moom mbay peex ñoo yem, ay caaya lañ, xam nga caaya, caaya ku ñëw gouvernement bu ñëw sol leen dem. Merci.
Waa léegi man yow Karim bii nii ak Karim bii, yéen ban Karim ngeen ciy gëm? Beneen Karim baa ngi nii de.
Man dimension ñàkk jom bi Pastef ñàkk jom ma yéem. Man xam naa su fekkee ni man am naa gàcce, man ci préfère toog sama kër bañ a génnati, mais ma taxaw yenu gàcce gi, taxaw jàkkaarloo nit ñi defaan gàcce gi. Non, loolu yàlla nañu ci Yàlla musal quoi. Ci Pastef laa gisee ñoo xam dañuy wàccu léegi, wàccu ko, lekkaat ko léegi léegi. Da Pastef laa ko gisee.
Waa léegi ki wàccu léegi lekkaat léegi, loolu laa bëgg a xam man damay.
Lat Diop est en train de vivre une punition politique. Commande politique bi Ousmane Sonko moo ko defoon. Dégg nga ñu baax ngeer ñu xam ni procédure bi ñu ko def nii, instruction bi ñu ko yóbbu nii, teguñu ko fenn. Comme nu mu la koy waxee rek, bés bu taxawee ak juge mu ñibbi. Ñu léegi xam nga boobu li ñu waxoon mooy affaire vidéo, mais léegi lu ñu ko surchargé bii offense au chef de l'État, diffusion de fausses nouvelles, maanaam li ñu ko tëj, li ñu ko kii yëpp, li ñu koo chargé, coup d'état rek a si manqué, tentative de coup d'état rek a si manqué, mais bépp Waaw, lépp lu ñu mun chargé nit pour mu des fële rek def nañ ko, parce que bii xam nañ ni bii du jàll.
Terrorisme.
Mais quand est-ce que lañuy bàyyi punir les gens sur la base d'une commande de Ousmane Sonko?
de leur appartenance politique
Loolu mooy problème bi. Ousmane Sonko mooy libéré, Ousmane Sonko mooy tëj. Soo bëggee libéré Azoura, mu libéré wu ko. Su bëggee libéré lu Arona Niang, mu libéré wu ko. Su bëggee libéré lu Kayre, mu libéré wu ko. Ku ma bëgg tëj nag, tëj la. Moo téye, moo tëj Farba Ngom. Déglul.
Nous avons des magistrats libres.
Waaye doo ma déglu yow. Yow yaay wax wala maay wax? Moo tëj Farba Ngom.
Loo xam ne nag wax dëgg Yàlla.
Ousmane Sonko moo tëj Farba Ngom.
Oui.
Moo tëj Lat Diop. Moo tëj Nguer. J'assume mes propos, moo leen tëj.
Très bien, d'accord.
C'est sa commande politique qui est exécutée. Commande politique am la ñuy exécuter nii. Waaw, dama fàttali la ni moom moo ko wax mu leer nañ. Xam nga nit ñi dañ ko doon laam-laamee. Moom moo ne non, la poursuite. Man ku ma bëgg ñu jàpp dañ koy jàpp, mais munul wax ku ma bëgg ñu tëj ñu tëj ko. Nee naa la ñii ñu fa may wax ak yow nii, tant que jugé wuñ la, Ousmane Sonko moo la téye, parce que ay procureur am la.
Très bien.
Jërëjëf Doudou Coulibaly. Babacar Mbaye Bams, loo mën a wax ci diggante Lat Diop ak Abdou Nguer mi nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yokkal nañ la ay jiiñ yoo xam ne boo demee ci kanamu juge bi dañuy xam ndax ñu la koy daanam déet? Mu mel ni ñoom mënaguñoo génn ci instruction fu mu toll nii.
Asalaamaaleykum waa RTND, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Doudou Coulibaly, di nuyu Sénégalais ak diaspora bi ak patriote yi, bàyyiwuma kenn. Mais grand Doudou, Sonko mënta tëj kenn, mënta tijji kenn. La preuve en est que Sonko bu doon tëj wala muy tijji tey, Kayre dina ñibbi këram. Bu fekkan Sonko dafa mën a tijji kenn comme ni nga ko waxee, Kayre dina ñibbi këram. Waaw, mais ñi nga wax fii, Lat Diop amul benn poids politique bu war a mën a tax Ousmane Sonko di ko tëj, même bu fekkan mën naa tëj, te ku ne xam na ne Ousmane Sonko mënta tëj. Abdou Nguer, ay nit ñoo ko doon jay, di ko invité ci plateau yi, di ko jay, muy wax loo xam ni toujours mën na ko dugal kaso, ndax moom jàngul te ñim toogal dañ koy jay, duñ ko wax dëgg. Ak li nga xamante ni li Abdou Nguer di wax arrangé na leen ñu bari. Yow nag waxuma la, ndax yow moom xam naa doo làqatu ci ginnaaw kenn di wax. Yow moom loo bëgg a wax yaa koy waxal sa bopp. Mais dafa am ay nit ñoo xam ni Abdou Nguer da leen a arrangé woon, liñ bëgg a wax te ñemewuñ ko wax, Abdou Nguer moo leen koy waxal. Aïssatou Diop Fall day toog ak Abdou Nguer, Abdou Nguer wax lu garaaw loo xam ni lii mën na ko yóbbu kaso. Aïssatou Diop Fall daal di xaaxtaay ni daggal leen ma loolu, daggal leen ma loolu, tasaare ko. Pour lan? Bëgg a promouvoir seen YouTube am, pour seen YouTube am am doole. Abdou Nguer nekk con bu jàngul, toog di wax loo xam ni da koy dugal kaso. Aïssatou Diop Fall xam ni lii muy wax da koy dugal kaso, mu teg ci tànkam. Pour lan? Bëgg ñuy seetaan seen YouTube am quoi. Abdou Nguer seetaan naa ko fii, seetaan naa ko Ndumbelaan, Ndumbelaan mu toog ak Bachir Fofana, toog ak Omar Faye leeral askan wi, toog ak Aliou Sow, daa di ni may leen ma ma wax ak goloy Pastef yi, may leen ma ma wax ak mbaami Pastef yi. Ñoom ñu toog di ko seetaan, kenn recadré wu ko. Ba bi mu ko répété waatee nenneem Aïcha moo ko mujj recadré. Kon ñooñu li mu doon wax xañ na neex na leen, bëgg nañ koo wax waaye mënuñu koo wax. Gis nga Abdou Nguer, dossier yi koy fekkaat ci kaso bi yépp moo ko fi wax, kenn sosalu ko benn dossier. Te damaa jàpp ni Ousmane Sonko bu doon tëj ay nit day xool ñoo xam ni mën nañ koo yàqal dara ci politique. Mais Abdou Nguer waxul xam-xam, waxul dara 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 loo xam ni ku ko dégg mën naa dugg ci sa bopp, xanaa ay sos, ay saaga, ay xaste. Mais kooku dérangé wul kenn, parce que niveau bi mu toll lay waxe, kenn daanaka ku am xel doo ko déglu. Lat Diop ba mu nekkee pouvoir sax mënta gañe Géejawaay gam dëkk. Ñaata yoon la dem élection mënta gañe Géejawaay? Kooku lan, kooku ban problème la am ak Sonko? Wax ju ñaaw jëm doon wax Sonko taxul ci Sonko boobu la ci Sonko pare. Sonko bu doon fayantoo wala muy tëj ay nit, dina fi jéggi Lat Diop, dina fi jéggi Abdou Nguer, dina fi jéggi Farba, ndax ñi doon def sale boulot yi ñi ngi ci dëkk bi te lijjantiwu leen. Maanaam moom jéggale na quoi, jéggale na. Mais Abdou Nguer, képp ku ko bëgg ak ku koy wax dëgg, su génnee wax ko mu wàññi ay waxam. Waaw, ku ko képp ku ko bëgg da nga koy wax mu wàññi ay discours am. Mais tout le temps plateau bu mu dem dina fa wax lu koy dugal kaso. Dossier yi ñu koy génnee laat, kenn soosu ko de, yépp moo ko wax. Waaw, yépp moo ko wax, amul ci benn boo xam ne dañ ko sos. Waaw, Ousmane Sonko su mënaan dara, Kayre tey du fanaan kaso. Su mënaan dara ci justice bi, Kayre du fanaan kaso, ndax ku ne xam na Ousmane Sonko ni mu bëggee njabootam. Waaw, mais Kayre moo ngi nii, dina fa am un mois bi ñu ko arrêté ak léegi, ak bala 4 la délibéré bi, te le 4 kenn xamul dañ koy bàyyam déet. Yàlla nañ ko bàyyi, Yàlla nañ ko bàyyi, parce que procureur bi dafa sàkku 6 mois dont 3 mois ferme. Yàlla bu pexeem antu nag, Yàlla nañ ko bàyyi. Waaye kon lii mooy wan ne yoon am na ci dëkk bi. Jamono Macky Sall, Penda Ba fii la taxaw saaga wala fi yépp, Macky Sall xëcc ko ba mu ñëw daggal ko billet mu dem Canada tëdd fa. Xoola Azoura ni mu jigee Sonko, nga xam ni kër Sonko la yaroo. Xoola Abdou Nguer ni mu sonne ci combat bi, ñu téye leen kaso. Kon ku ne xam na ni deux poids deux mesures jeex jeex na ci réew mi. Bu fekkee atte bu gaaw bi ngay wax, yow Doudou, bu fekkee atte bu gaaw bi ngay wax, maanaam kii bi flagrant délit bi ngay wax, mais Ameth Ndoye fii lay dawal amul permis, fii lay dawal amul permis, ñu jàpp ko tëj ko 15 jours bàyyi ko mu dem. Mbëkk nit amoo permis, Loolu ku ko defan jamono Macky Sall, di nga tëdd au moins un an wala 6 mois instruction, ñu door a wax say wax. Kader, flagrant délit lañ ko yóbbu. Abou Diallo, affaire ethnicisme la fi indi, affaire waaso, ñu woo ko yóbbu ko flagrant délit. Omar Sow déggatuma ko fenn, mais flagrant délit lañ ko yóbbu woon. Bougane, flagrant délit lañ ko yóbbu. Nga ñëw ci kële, Yérim Seck, flagrant délit lañ ko yóbbu. Ñii ñëpp leen def, bu doonoon jamono Macky Sall, instruction lañ jëm, dina fa def un an wala 8 mois wala 6 mois. Kon Ousmane Sonko mënta tëj kenn. Bu mën na tëj kenn, Kayre du fanaan kaso tey, lan koy bàyyi tey tey tey, mais munu ci dara. Réew mi am na yoon. Macky Sall bi mu fi nekkee, kenn mësta gis ku jige Macky Sall kun tëj. Ku jige Macky Sall nga xam ne boo gestoo gis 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 Macky Sall, gis ko ñu tëj ko, loolu kenn mësu koo gis. Kon Ousmane Sonko, même bu doon def règlement de compte di fayantoo, dina jéggi Abdou Nguer, dina jéggi Farba Ngom, dina jéggi Lat Diop, ndax ñii tekkiwul dara ci kanam Ousmane Sonko. Mënuñu ko empêcher ci politique, politiquement mënuñu ko empêcher, mënuñoo wax lu koy déranger, ndax Abdou Nguer du wax xam-xam, Lat Diop waxam bariwul, kële Farba fit la fi doon jaay, mais ba Macky demee ba léegi dafa toog. Waaw, grand Doudou nag moom, wax dëgg Yàlla, ah lii moom waa RTND dama leen di déglu lool, seen émission bi dama koy déglu matin du soir, dama koy déglu. Waaye nag moom Ousmane Sonko bu mën a tëj kenn wala mu mën a tëjji kenn tey, Kayre, ñun patriote yépp buñ sañoon Kayre fanaani këram tey, ni ma ko bëggee, laa meñu daaru bëggee ko ni, keneen ak keneen bëggee ko ni, noonu la ko Ousmane Sonko bëggee, mais mënu ci dara. Grand Doudou, yow itam